Takk ay dàll de sécurité. Saa ngi nii solo masque à la permis. Voilà, takk ko, takk ko correctement. Voilà, pour sa kaaraange la. Loo yàpp?
Engrais laa yàpp.
Engrais. Ma xool xool dese bi. Fan la jëm? Ah, Richard Toll. Prochaine fois na nga sol ay chaussures de sécurité, dégg nga? Chambre be na nga ko wutal masque ak gant, moo koy sol moom tamit. Na ko sol kon. Booy waaw, solo am nay gant moom dañaat si yow de. Tëjal sa bunt. Kilifa gi daane oto bu nekk day def benn ak chauffeur, mais ñoom des fois ils ont tendance ci cabine bi fële ñu fay teg benn élément. Moo waral ñun bu ñuy procéder ak suñu équipe, dañuy ibbi oto bi, yéeg ci kaw, xool ba xam lal boobu ci ginnaaw mooy fi nga xam ni fa la chauffeur bu la dalloo, kenn nekk fa. Moo gën a wóor quoi, parce que yaakaar naa dégg ngeen cas communautaire yi mi ngi gën a bëri, te lu mel nii rek moo ko indi. Camions yi nga xam ne dañuy jógee dëkk ak dëkk di jël di indi quoi. Léegi ñun on a tendance à ce que dañuy ibbi oto bi carrément, yéeg ba ci kaw, xool lal bi ba xam amul ku fa nekk. Loolu nag bu amee, dañuy immobiliser véhicule bi, woote service, woote commissariat, nu ñëw jël si ko yóbbu, parce que commissaire moom bari newul ak loolu. Commissaire Sarr ak commandant Diop, loolu bari newuñ ci. Waaw, parce que yaa ñu bëri defeer nañ ci lu ni mel, yoo xam ne ay transport irrégulier yi def ak ay Jakarta yoo xam ne day jëlee ay nit fi dinañ yóbbu ay Diourbel, ñi ay Dakar, ñi ay Fatick. Kuñ ci jàpp rek dañ lay jëbal procureur. Voilà, c'est ça quoi. Moo waral ñun ak suñu équipe noonu la ñuy procéder. Voilà, dañuy ibbi oto bi, laaj la say pièces ba mu yembee, xool nag ba xam sol nga masque ak gant, ba xam respecté nga normes yi, norme convention yi. Su paree nag ñu xool, bu fekkee kenn nekk fa, après ñu restituer say pièces bala nga dem quoi.
Tey fii la liggéey.
Kilifa gi daane oto bu nekk day def benn ak chauffeur, mais ñoom des fois ils ont tendance ci cabine bi fële ñu fay teg benn élément. Moo waral ñun bu ñuy procéder ak suñu équipe, dañuy ibbi oto bi, yéeg ci kaw, xool ba xam lal boobu ci ginnaaw mooy fi nga xam ni fa la chauffeur bu la dalloo, kenn nekk fa. Moo gën a wóor quoi, parce que yaakaar naa dégg ngeen cas communautaire yi mi ngi gën a bëri, te lu mel nii rek moo ko indi. Camions yi nga xam ne dañuy jógee dëkk ak dëkk di jël di indi quoi. Léegi ñun on a tendance à ce que dañuy ibbi oto bi carrément, yéeg ba ci kaw, xool lal bi ba xam amul ku fa nekk. Loolu nag bu amee, dañuy immobiliser véhicule bi, woote service, woote commissariat, nu ñëw jël si ko yóbbu, parce que commissaire moom bari newul ak loolu. Commissaire Sarr ak commandant Diop, loolu bari newuñ ci. Waaw, parce que yaa ñu bëri defeer nañ ci lu ni mel, yoo xam ne ay transport irrégulier yi def ak ay Jakarta yoo xam ne day jëlee ay nit fi dinañ yóbbu ay Diourbel, ñi ay Dakar, ñi ay Fatick. Kuñ ci jàpp rek dañ lay jëbal procureur. Voilà, c'est ça quoi. Moo waral ñun ak suñu équipe noonu la ñuy procéder. Voilà, dañuy ibbi oto bi, laaj la say pièces ba mu yembee, xool nag ba xam sol nga masque ak gant, ba xam respecté nga normes yi, norme convention yi. Su paree nag ñu xool, bu fekkee kenn nekk fa, après ñu restituer say pièces bala nga dem quoi.
Tey fii la liggéey.
Léegi xam naa da ngeen di ànd ak sama équipe benn, ñu xool nee ne ba xam gars yi respecté nañ tëj bi quoi, parce que fekkee da nga ni gars yi tëj leen, yow doo nekk sur place, da ngay xool ba xam exécuté nañ mission bi quoi. Li ngeen wax ba xam exécuté nañ ko, dem xool ba xam tëj nañ, parce que am na ñoo xam ne tant que di ko duñ tëj. Waaw, tant que di ko rek duñ tëj.
Génn bi ma xool loo yor.
Meew bu ma jëlal ko.
Kër gaa ngi
Fii nii foo jógee nii?
Kër sëñ Sidim sëñ Abdou Lahad fii.
Ah, foofu ngay ñibbi. Léegi xanaa déggoo ko wut wala xamoo heure bi?
Maa ngi doon daw sax kay, xanaa yëf yi.
Waaw, léegi yow comme heure bi nii, buñ la bu heure bi jotee, 20 heures fu mu jotee, daf la war a fekk sa biir kër.
Waaw. Kay wax dëgg Yàlla.
Yow xanaa du yow doonoo borom, comme borom kër nga. Instant bi sa xale yi da nga waroon nekk seen wet.
Xam naa Doon lijjanti dépasse bi rek.
Di leen jàppale si pour ñu bañ a génn. Loolu moo doon rôle bi nga waroon def.
Kenn ñëwu ci buuse te.
Voilà.
Leen koy tere wax dëgg.
Waaw, léegi nag xam nga comme ni ñuy wax, léegi demal nga wax leen ñoom ñëpp ñu dugg ci biir di toog foofu.
Jërëjëf.
Te bu ñuy gënati, nañuy sol seeni masque.
Waaw.
Masque yi nañ koy sol fu ñu mënti toll.
Moom mi, yow an sa masque yow?
Man wax dëgg Yàlla moom itam dama ko fee bàyyi, dañ maa woo rek.
Masque duñ ko teg, da nga koy ànd ak moom fi nga jëm.
Xanaa jéggulu rek.
Waaw, léegi booy génnati nag del sol masque, dégg nga.
Liggéey ay pain mbaa digale yu ñu def yéen a ngi koy def bu baax.
Waaw, ñu koy sàmmante bu baax de.
Ah, yéen a ngi utiliser seen masque yi. Bu tilimee ngeen foo def si affaire yooyu comme ni ko gars yi waxee. Pain bi mu ngi set.
Waaw, ñu set waaw.
Ah, yéen a ngi koy defar à temps.
Waaw, ñu koy defar.
Boo leen ñëwee seen kër, est-ce que ni ngeen koy defee fii yéen a ngi koy defee seen biir kër yi?
Waaw.
Waaw, parce que lépp li ngay def fi ngay liggéeyee. Comme bu nit ñëwee fekk la fa naw la, da nga ko war a def sa biir kër. Lépp looy def da nga ko war a commencer fi nga dëkk. Nga xam ne boo génnee si mbedd boo ko defee mu am njëriñ.
Mooy yoon sax.
Voilà, li ngeen def nii moom kontaan nañ si trop. Léegi nag jàppale leen ñu si ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi si koñ bi wala ñu ngi fi ngeen dëkk, si gox bi ngeen dëkk, ngeen wax leen ñuy sol masque. Ñi amul ne leen ñu dem jëndi masque, cherul. Comprendre nga? Mais nag ñu xool itam yan façon masque la ñuy sol, parce que doonu foo foree masque rek ñëw sol. Li nga def nii moom vraiment kontaan nañ, ndax ñëw nañ fekk honorable député mu sol masque. Lii defe naa war na jàngal ñu bari. Bu demee ba autorité di takk masque, ñun ñu war nañ ko mën a takk. Te yéen tam war ngeen si mën a jàppale. Bu ngeen amee loo xam ne mën ngeen si jàppale waa gox bi, ngeen jàppale leen si pour ñu am masque, parce que masque bi dafa xaw a manqué. Waaw, te ñu xam itam yan genre masque yoo xam ne nii moom lañ leen di kiyal masque, muy masque bu baax ba qualité bi. Waaw, ñu defal buñ koy defar itam ñu defar standard bi boo xamante ni ku ko mën a jënd dina la jot. Bu dee bu xale la ñu defal ko bu xale, bu dee bu mag ñu defal ko bu mag. Defe naa loolu dina am solo. Mais li nga def nii moom kontaan nañ si vraiment, je vous remercie.
Ñu ngi leen di féliciter d'abord parce que gis nañ ne muy police muy gendarmerie ci li leen war la nekk, muy dimbale askan wi. Mais ñun askan wi ñoo war a dimbale sunu bopp. Xam ne ñii li leen siiteel mooy naka la ñuy def ba lépp aw yoon, ndax feebar la boo xam ne kenn xamul fu mu nekk. Yéen a ngi jàkkaarloo man, xamul leen dal na ma wala dalu ma. Il faut ñu fexe ba canaliser ko ci kër yi mu nekk te bañ a génn, ñu mën a fexe ba nit ñi mën a faju. Lii mooy seen yitte ñoom, parce que fi mu ne nii li docteur yi doon def la ñu def. Wax na ci affaire masque yi, ñu ngi ci, parce que réunion lañ jóge ak maire. Loolu maire préparé na pour ñu jël au moins lu toll ci millions yi masque, jënd ko, defar ko, may ko waa Touba. Actuellement ñu ngi ci procédure, parce que nag masque yi dañoo wax ne dañuy woo service d'hygiène ñu ñëw xool. Service d'hygiène lañ woo ak docteur Dieng, mu xool masque yi ñu wan, ñu fexe ba masque yooyu ñu fexe ba nit ñu jot ko. Ci loolu ci lañ nekk fi mu toll nii, ci loolu lañ nekkoon réunion bi ak ci aide élémentaire bi ñuy programmé pour xool nu ñu jàppale askan wi. Ci loolu lañ nekkoon réunion, ma pare may ñibbi nii.
Touba Cargo conteneur groupage Beyti Fall. Yéen ñi nga xam ne da ngeen am ay bagages yu nekk Chine, bëgg mu ñëw fii ci Sénégal, moo xam ngeen bëgg mu jaax ci avion wala mu jaax ci conteneur, jaaxle jeex na tàkk. Ak Touba Cargo conteneur groupage dafay taxaw ci bépp yóbbante boo mën di am ci anam yu wóor, moo xam matériel bu mu mën di doon. Yow mi nga xam ne da ngaa nekk Sénégal, bëgg ku la jëndal bagage ci Chine, Touba Cargo yoo la fi nekk. Jokkoo ak ñoom ci 33 822 06 55 wala ci 77 190 93 wala ci sunu WhatsApp di 00 861 32 02 09 66 45. Touba Cargo conteneur groupage Beyti Fall, jaaxle jeex na tàkk.
Waa dëkk bi yëpp tàggoo nañu coono fan la ñuy jëlee soow mu baax, ndax Cheikh Sow indi na solution bi. Cheikh Sow, ñëpp naan ko neex soow. Touba gi yëpp ak li ko wër moom la ñuy wër. Cheikh Sow neex soow, soowam baax na, set na te it neex na. Boo amee xew soxla ci soow ak lu mu bëri bëri quantité boo ci soxla, boo ñëwee ñu jaay.
Waaw, yéen itam exemplaire ngeen war a doon, da ngeen war a mën a jàpp si liggéey bi. Parce que yéen itam comme ay gardien ngeen, vraiment war ngeen mën a jàpp si affaire yi di sol masque.
Incha Allah.
Parce que tey xam nga ne bu ñu ñëwee fii, yow bu ñu la fekkee fii mënuñu la dàq, parce que am na lu la fi teg. Loolu c'est important. Kon masque bi dañoo war a mën a fekk da doon rafet ñu ñëw fekk la nga sol masque.
C'est obligatoire.
Waaw, mais defe nañ ne moom suba moom bu ñu fi ñëwaatee wala balaa ñu fiy ñëwaat, dina fekk nga am masque ak keneen ku fi war a mën a jaar ku mel ni yow, boo ko gisee ne ko muy sol masque.
Amul benn problème.
Sëñ bi, yow itam defe naa li loolu yëpp dina la concerné, dégg nga?
Incha Allah.
Danañ jënd masque ngeen di ko sol yéen ñaar, comme yéen a ngi waxtaan.
Da ngay jéggal.
Vraiment kenn waroon na mën a am masque. Yéen ñaar ñi waroon ngeen mën a am masque, après ngeen mën di échanger te ngeen bañ di laalante. Distance bi sax baax na, mais masque yi moo amoon kii.
Moo des ah.
Waaw, moo si instant yi bu mën nañu wax ne moo gën a am importance.
D'accord.
Ginnaaw bi ngay raxasee sa loxo ba mu set ak ndox ak saabu wala kii xam nga alcogène.
Alcogène, waaw.
Defe naa lii moom masque yi am na si solo trop.
Incha Allah.
Da ngeen jàpp si.
Incha Allah.
Da ngeen di xool yan genre masque ngeen di utiliser, parce que masque bi du dégg masque rek dem jël fu la neex masque ñëw di sol. Wala abalante yooyu yëpp ñu moytu ko, dégg nga? Waaw, jàpp leen si ne fexe leen ngeen lijjanti masque yéen ñëpp ngeen di ko sol, dégg.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp sunu programme ci site bii di genevision.com. Ñoo ngi leen di nuyu. Xam ngeen nag retour de duo de Cheikh Arouna Cissé, Abdoulaye Samb. Gis ngeen nag ni ki tey jii ñi ngi dellusiwaat ci li nga xam moom mooy terrain bi, fas yéene ànd ak li nga xam te mooy élément yi nga xam te mooy commissaire Bassirou Sarr ak ki nga xam mooy chef solo, moom mooy piloté tey li nga xam ne moom mooy groupe bi nga xam moom lañ fas yéene àndal. Gis ngeen nag def nañ tour bi spécial ngir xool situation bi, première partie bi nan la demee, ndax nit ñi ñi ngi wàccoon teeg li nga xam te si ni yoon la waaw wala déet. Dugg nañ ci mbedd yi xool, gis nañ nag ay quelques nit yoo xam te wàccoon nañ ak li nga xam ne moom mooy sart yi. Am na nag ñoo xamante si ni gis nañ ni daal wàccoonte wun ak sart yi, waaye terewut ñooñ yoon ñoo ñi tegaat nañ leen ci yoon, wax leen, sensibiliser leen, muy lu am solo. Heureusement am na benn oto boo xam ne gars yi arrêté nañ ko, mu war a taxaw, ñu xool ba xam kan moo nekk ci oto bi ak luy sababu muy dox ba heure bi.
Waaw, moom baax na quoi. Na nga def, yaa ngi si jàmm?
Jàmm baax na la.
Waaw, yéen moom vraiment ñu ngi leen di gërëm di leen sant, parce que yéen moom chaque jour yéen a ngi si terrain bi. Yéen moom d'après yéen ak police ak gendarmerie, yéen a ngi def liggéey bu rafet boo xam ne nii moom nit ñi kontaan nañ. Vraiment ngeen gën si jàpp, Yàlla yéen tam jàppale leen si liggéey bi, parce que ngeen am si réussite totale. Seen réussite mooy suñu réussite. Kon yal na leen Yàlla fay. Affaire bi itam, xeex bi ngeen gën see jàpp, gën a góorgóorlu. Metti na, mais ngeen gën see jàpp, gën a góorgóorlu, incha Allah dina baax. Vraiment yow tam soxla nañ nga tegal ñu si, wax ñu si ay kàddu yoo xam ne dinañu jëriñ, parce que yéen a yëngu si domaine boobu.
Waaw, asalaamaaleykum, na ngeen def? Man maay Ndiouga Seck, chauffeur docteur Dieng, médecin chef district bi, maay chauffeur am. Liggéey moom jaamu Yàlla la. Et puis nag ñu fo ñu sensibiliser nit ñi, xam ne sart xam ne sëñ bi wax ñu koy def mooy wàññi joxante loxo bi ñuy def ak grand place yi ñuy daje yu bëri yi, oto yi yàpp si charge bi yooyu, xam nga tamit loolu baaxut. Ak ñun mbor ñëpp takk masque, ndax masque moom moo ñuy aar, ak alcogel ak raxas ak saabu ak set am set wecc. Loolu nga defee nag, yaakaar naa te moytu dajaay jotaay yu bëri yi, loolu daal dinañu aar daal. Ñuy moytu jotaay yu bëri yi ñuy wax rek mooy grand place yu bëri yi, daje ci oto jotaay yu bëri yi, ak boole gi joxante loxo bi. Mo saxat nga am musuwaar, nga gës loxo nga teg si côté bi nii ba saxat, nga xam ne li ngay saxat, ndax am na saxat boo saxatee li ngay génn si doo ko gis. Loolu moo tax feebar bi di law lu bëri. Saxat boo ko defee mooy li gën si doo ko gis, kenn du ko gis. Loolu moo tax ñuy wax ne booy saxat na nga jël bu am musuwaar, nga jël sa loxo nga def ko nii sa loxo bi nga saxat, nga xam ne du génn, du wàllu kenn daal. Ñaan fi ñaan Yàlla feebar bi yem fi, bu ëllëg ma ñëpp dellu si seen sago, ndax lii moom métti na, waaye nag Yàlla na jeex ak jàmm daal. Ok, merci beaucoup waay.
Day nelaw. Waaw, taxaw na sa oto bi. Waaw, yéen mbaa yéen a ngi def affaire bi ni ñu leen ko waxee?
Waaw, ñu koy def baax a baax.
Waaw, parce que yéen tam, yéen ñiy jógee si yeneen dëkk yi, dafa am noo leen war a comporté woo, parce que da ciy baax. Yéen da ngeen di dugg fii, di génn, di dem feneen, di ñëw, di fi dugg si waat. Kon dafa am da ngeen war a mën a def li leen gars yi di wax, di raxas seen loxo ba mu set, di utiliser masque yi, di éviter rassemblement yi, di bañ di joxante loxo à n'importe qui koo xam ne nii, même boo ko xamee sax, mais du am n'importe quel moment ngay joxante loxo yooyu yëpp ñu éviter ko, di raxasu ba mu set, di utiliser ay alcogel. Defe naa loolu dina am solo, surtout yéen ñi nga xam ne da ngeen di def interurbain, da ngeen ñuy jàppale si liggéey boobu. Vraiment loolu gis naa nag nga takk masque, vraiment kontaan naa. Léegi même soo gisee say xarit, sa mbokku chauffeur yoo xam ne ñu ngi dawal comme nii, da nga leen si mën a sensibiliser, parce que lii dafa rafet. Tey bu ñu la fekkoon solo masque, dinañu xaw a métti, mais lii moom dañ ci kontaan vraiment. Léegi nag ñu ngi lay remercier vraiment si loolu. Ok.
Loolu am na ko kay, moo ñu indi reer.
Waaw, léegi comme moo la andi reer bi, bu ñëwee na andiwaale raxasu beeg ba mu set. Comprendre nga? Te mooy muy takk masque. Te bu 20 heures jotee nga wax la ñoom ñu toog si kër ga. Yow mi nga xam ne yow yaay liggéey fii si fii, nga ñëw liggéey si. Yow bu dee reer la, nga andiwaale sa reer, boo ñëwee nga reer correctement, mu ñoom nga bàyyi la ñu toog si kër gi. Bu ñuy génn ñu takk masque. Comprendre nga? Di raxasu ba mu set, di utiliser comme kii ay alcogel ak yooyu yëpp. Waaw, pour mën a éviter yenn kii te di éviter rassemblement yi, jege wante beeg yooyu, comprendre nga?
Vraiment, léegi nag beneen prochainement da nga koy wax moom mu toog kër ga, nga teel a préparer sa reer, nga andiwaale ko. Boo ñëwee fi ngay liggéeyee, nga toog foofu nga reer, après nga continuer sa liggéey. Waaw, kontaan naa nag si masque bi nga takk, mais soxna si moo des. Léegi jàppale ko mu am masque. Ak sa waa gàlle yëpp, dégg nga? Mais ne ko exiger ko mu takk ko, dégg nga? Ok, je vous remercie. Ok, merci.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen tey sunu mbokki takk der yi nga xam ñoom lañ àndal, muy police yi nga xam te si mooy commissariat bu Jannatul Mahwa, élément Bassirou Sarr yi. Dégg ngeen tey ni ñu sensibiliser li nga xam mooy askan wi nga xam tey foofu la ñu wàcc ci couvre-feu bi, mu nekk lu am solo nag. Ablaye Samb nag tey moo leen feral ci micro bi, Arnaud Cissé tey moo féete ci caméra bi ak montage bi. Macha Allah, muy liggéey bu am solo boo xam ne Genevision képp ngeen koy gisee. Ci kanam tuuti incha Allah dina dem ci yeneen jotaay xool situation bi nu mu demee foofu, ndax tey dara waru leen ump.
Formule bi nag, Abdoulaye, dafa am lu ci rax. Mooy xam nga jamono ji ab décret dafa génn ngir ñu war di takk ay masque. Moo tax dafa bokkaale ci li nga xam ne les éléments du commissaire Bassirou Sarr ñoom it ñu ngi ciy dafa amal liggéey bu am solo, mooy di sensibiliser askan wi ngir di leen imposer, forcer leen ci masque yi, parce que bokk na ci li nga xam ne waa Kër Docteur gis nañ ne kat war nañ cee mën a gën a taxaw ngir bokk ci li nga xam ne mooy xeex jàngoroy coronavirus, Abdoulaye.
Arona, muy lu am solo noonu ni nga ko waxee sax noonu la demee, ndax bi ni nga xam ne ñi ngi def première partie bi rek ci leen daje ki nga xam mooy honorable député Abdou Lahad Seck Sadaga, mais éléments yi sax liñ ko gën a ñaax ci côté boobu mooy na ngeen gën a taxaw ci li nga xam mooy masque yi, ndax situation bi fi mu toll nii bokk na ci li nga xam ne ay masque bokk na ci li war a régler situation bi.
Sax wax na moom gi nee na am nañ réunion ak maire, jamono ji ñi ngi xool nan la ñuy mën a indee ay masques yu bare bari ci Touba ak li ko wër ngir mën koo distribuer jox ko ñi nga xam ne ñooy askan wi. Su ko defee ñu ngir imposer gi ñu leen koy imposer ñu mën leen koo yombalal, ndax Abdoulaye am na ñoo xam ne tey amuñu njëgu masque. Fàttali na it dajale nañ ak chauffeur bi nga xam ne mooy chauffeur docteur Dieng bi nga xam ne it moom it mi ngi amal liggéey bu am solo. Voilà donc voilà.
Mu nekk loo xam Waaw.
Garas Daaru. Garas Daaru lañ nekk nii, Abdoulaye.
Waaw.
Voilà, Garas Daaru ànd ak les éléments du commissaire Bassirou Sarr. Donc gis nga ko rond-point bi, ñu ngi ñëwaat check point bi noonu, le chef Zolo mi ngi noonu. Voilà, kon donc Abdoulaye.
Mu nekk nag Arona lu am solo, message boobu jàpp naa ne ñëpp war nañ cee jàpp. Bu ñu xaar sax ki nga xam te mooy dafa takk ndombal tànk ci dëkk bi, képp koo xam sa koom-koom mat na ko rek na nga defar ay masque te nga fexe nag ba wàccoonteeg norme yi nga xam ni santé moom la wax ni noonu la war a mel. Mu mel ni toojal na ko ñii nag ay gardien lan yoo xam te si nii ñu ngi ñëw, kenn ki nag am na masque, kenn ki amul masque, ñu déglu ba xam lan la koy wax.
Te am nga loo teg sa kanam sax, au moins ñu mën la kii. Mais sëñ bi, yow dañu doon neex ñun tam ñu fekk la, même boo amul masque nga def ni kii def, doon na gën a rafet. Te masque cherul, defe naa au moins yaa ngi liggéey di am looy fayeeku, defe naa war nga si mën a jënd masque.
Amoon naa tey sax dama kii dama
Waaw, mais au moins yow am nga loo def sa kanam, mais sëñ bi yow tam soxla woon na yow ñu fekk la nga mel nii, dégg nga? Te yéen tam, parce que boo dul takk masque doo mën a exiger nit ñi ñu takk masque.
Pourtant li nga wax nii wax naa ko avant nga ñëw sax.
Waaw.
Wax naa ko, nee naa dinañ takk masque. Waaw, parce que c'est interdit. Waaw, nga bàyyi noonu sa xar kanam, ah, bay takk masque, ah, te c'est exigé. Loolu soo ko deful, lu la ci def itam yaa ko def sa bopp. Lii wax naa ko même sama waa kër, loolu laa leen digal. Moo tax tey amoon naa masque sax ma jox ko sax, am ku ci manqué masque ma jox ko ko. Après ma def lu en attendant demain j'achèterai un masque.
Man xëyee nga jënd masque.
Waaw, incha Allah.
Mais utiliser saabu bi, yéen a ngi ciy veillé bu baax.
Voilà, saabu ak
alcogel yeeg yooyu pour di raxasu ba mu set. Éviter grand rassemblement yi, yooyu yëpp yéen a ngi koy éviter.
Waaw, voilà, avec le Koukoy Samba Sagna. Oui, j'étais avec le lieutenant Conté. Oui, lieutenant Conté.
Voilà, c'est bon.
Voilà.
Comme ancien militaire nga.
Oui, ancien militaire la.
Mais def nga affaire li nga def mooy exemplaire quoi. Au moins ñu bëri dina sa gars yi ngay liggéey war nañ mën a roy si yow. Waaw, da nga gën leen ñaax parce que am na ñu comprendre. Léegi nag nga jàppale leen si loolu, vraiment kontaan nañ ci affaire bi moom.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Je vous remercie bien.
Waaw, xam leen ne carrément mbir mi àgg na foo xam ne moom léegi moom autorité dafa sollicité à ce que moom port masque nekk loo xam ne obligatoire daal. Nga gars yi di ko sol tamit am na solo trop. Voilà, léegi kon xam naa damay ànd ak sama benn élément ci réel yi quoi. Comme d'habitude rek, ay bitig yoo xam tëju na ak gars yoo xam ne ba léegi ñu tëdd, ñu jéem a xool tamit ñu leen Leen jéem a kiiwee daal à ce que ñu dugg tamit seen i biir. Bu dee tamit sol nu masque tamit, ñu jéem a à ce que ñu sol masque quoi. Voilà, c'est ça.